L'Airly TV, la lumière du Coran et de la Sunna. Abonnez-vous.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، نعوذ بالله من النار. أيها الإخوة المؤمنون، السلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Noo ngi màggal Allah subhanahu wa taala, di ko bàkk, di ko gërëm, di ñaan borom bi jéggal ñu suñuy bàkkaar, waaye mu jéggal ñu suñuy rëcc-rëcc, lépp lu nu ko jaamu moom taala mu nangul ñu ko. Ñoo ngi ñaan borom bi mu boole ñu ci jaamam yi nga xam ni dana leen xéewalee ajjanam de, Yàlla nañ ko Yàlla yombalal ko mboolem jullit. Xam ngeen ni ba tey noo ngi nekk ci tomb bii di sampiinu kër ci islam. Fa lillahi alhamd, jot nañ cee gis lu bari ci diggante borom kër gi ak soxnaam. Kenn ku ci nekk wax nañ ci loo xam ni donte bariwul, am nañu yaakaar ni bu ñu taxawee ci asaas yooyu léegi sunu kër nekk kër gu baax. Ba tey jeexalaguñ ci loolu, ñoo ngi jëm tey ci axtaarun tudammirul buyut, mooy danger yi nga xam ni bu ñu ko sàgganee mu yàq sunu kër yi, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Donte nag tey yooyu bari na ci kër yi fi mu ne, ndax tey jullit ñi da ngay fekk ñu fàtte seen diine, dundatuñ ko zamanan wa makaana. Maanaam léegi jullit dafa yem rek ci tur, dem jàkka ja ñibbisi, waaye nekk jullit boo xamante ni da ngay jéem a appliquer li la sa diine sant lépp, ah loolu tey bëreetul. Yàlla nañ ci Yàlla boole ñu bokk ci ña bokk ci mbooloo mu néew boobu tey toppatoo. Xam ngeen ni këru jullit suñu ko laajee dafay formé woo ci borom kër muy góor gi ak soxna si wala soxna yi ak doom yi. Ñoom ñetti ñooñu ñooy famille ci lislaam. Nga xam ni famille boobu ñetti ñii ñoo koy composé, ñoom ñooy nekk keno yiitee kër gi, muy borom kër gi ak soxnaam ak doom ya ko Yàlla xéewale su fekkee ni am na. Kon hum amidatul bayt, ñoom ñooy poto yiitee mbaaru kër gi, ñoom ñooy fondement bi. Ndax su manqué kër du neex. Góor bu jëndoon kër am kër te amul soxna sampagul kër. Su amee soxna am doom këram taxaw na. Su amee soxna amul doom Day yëg ak wàññiku, donte ñàkkuk doom teewul kër am. Kon ñoom ñett ñépp wala ñoom ñaar, moom góor gi samp kër gi ak soxna si, dañoo war a jihaad bu baax, taxaw bi baax ba kër gi nekk ajjana. Xam ngeen ni jullit ñaari ajjana la am, jannatu dunya wa jannatul axira. Léegi nag ajjanay alaxira nit du ko am lu dul mu am ajjanay àdduna. Léeg-léeg nga seen nit mu bëri nattu, nga di ko yërëm ci jafe-jafe yi ma am, fekk mi ngi ci àjjana. Loolu la benn salaf doon wax naan law alima al muluku ma nahnu fihi la jaaladuuna. Gis nga buur yeeg seeni royaume, sunu xamoon ñun jullit ñu ñàkk solo yi, péex mi ñuy dund ak àjjana bi ñuy dund, kon ñu xëccoo kook ñun. Parce que jullit dundam amul benn pertement, amul benn pertement. Lan mooy amul pertement? Jullit dundam in atathu sarra shakara wa in atathu darra sabara. Kon ban pertement la am? Koo xam ni bu neexee nga sant, la in shakartum la azidannakum, su naqaree nga muñ, inna Allaha maa. Kon fan ngay amee pertement yow jullit? Kon taxqiqan li hada alxadis alsaxiix, ajaban li amri almumin inna amruhu kulluhu xayr. Loolu lay dëggal. Jullit léppam féex la, teraanga la. Yàlla nañ ko Yàlla may ba ñu xam ko. Mbokk yi, jannatu dunya fi rida bima qadara allahu laka ya abd. Àjjana yi ngërëmal Yàlla mi ngi aju ci nga gërëm li la Yàlla dogalal. Léeg-léeg nga seen nit këram nekk lu oyof lool, fekk mi ngi cay féey mel ni kuy féey ci tooli àjjana yi, parce que amu fa benn jafe-jafe. Léeg-léeg nga gis ku këram naat lool muy dund difficulté yi dul jeex. Tey bu ngeen seetloo tey ñi féexal ci àdduna ba yaakaar tey ñoo am jafe-jafe. Ku ci wax ak yow da nga koy yërëm. Lan moo tax? Dafa am benn sirr bu mu ñàkk, dafa am benn clé bu ndaw bu mu ñàkk. Clé boobu moom mooy lan? Moom mooy ar-rida bi ma qadara Allah, mooy nangu li Yàlla dogal. Te clé bu tuuti la, waaye bu rëy la ci bopp ku xamut. Kon jullit këram gi muy dëkk àjjana lay doon. Àjjana nag ku ci dëkk war nga koo toppatoo de, ndax sunu boroom jàngal nañu bu baax ne pour nga am àjjana da ngay sonn, boo ko amee it da ngaa war a sonn. Àjjanay àdduna ngay sonn ba mu baax, nga dem àjjanay àllaaxira jaaxaan. Waaw, alal araiki yanduruun. Mais fii moom ci àjjana bi nga nekk yaa koy sàmm. Kon moytul sa kër gii nekk àjjana nga war koo gérer, nga sàggan ba ñu génne la ci àjjana. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Boo sàgganee ba ñu génne la ci àjjana, xéewal ga nga amoon, inna haadihi nicma tataqallabu niqmatan wal iyaadu billah, day jóge ci xéewal ñëw nekk naqar. Am na kër yoo xam ne lu dund ba bëri bëri naqar la ñuy dund. Am na kër yoo xam ne lu dund ba jafe-jafe bànneex la ñuy dund. Xoola sahabatul kiram, yonent bi daf leen a yónni woon ci sayful bahr, nga xamante ni ala imarati Abi Ubayda Ibnu Jarrah. Keroog bi ñu demee amuñu yóbbal lu ñu lekk, benn mbuusu tàndarma la Abu Ubayda yore, te ñoom mat nañ 70 personnes. Benn këmbus tàndarma, suñu xiifee day jox kenn ku nekk ñetti tàndarma nga sàqami ko naan ndox toute la journée. Mooy sa añ, mooy sa reer. Ndax mat na añ ak reer? Déedéet.
Ñu dem ñaari fan ñett, mbir mi gën a jafe, tàndarma bi wàññi ko, muy joxe par ñaar ñaar. Ñu dem ba nag mbir mi far mujj àgg ci jeex par benn doomu tàndarma. Kenn ku ne benn doomu tàndarma lañ lay jox nga sàqami ko, naan ndox, sant Yàlla. Loolu moom mooy xéewalu Yàlla subhanahu wa taala. La ñuy xiif xiif xiif, yëgatuñu xiif, ndax comme ci ndigalu yonent bi lañ nekk, amuñu benn problème. Ñu nekk ci métit boobu ba biir yi di jooy, biir yi di jooy. Ñu jékki rek mu am benn baleine bu mag a mag, géej gi di ko puus di ko puus ba mu ne bëpp seen kanam. Du xam ngeen baleine, benn rab la bu keemaane. Baleine boobu ba mu ñëwee, Abi Ubayda ibnul Jarrah ne leen iyaakum wal mayta, moytu leen lii meddi la de. Saxaaba yi na ko yow xanaa da ngaa dof, fan la nekkee medd? Même bu nekkee medd ñun nahnu muttaruun, ñun dañoo loru, te ki loru am na droit lekk medd. Xoolal Abi Ubayda ibnul Jarrah xamagul ni medd du am ci géej, géej lépp lu fa jóge day dagan, xamagut ko. Waaye gis nga keemaanu Yàlla, ñoom ñépp kenn ku nekk génne sa jaasi, ñu tiim baleen boobu. Benn raawi bi nee na ci bët bi rek la ñu yem, bët bi la ñuy jël génn ci diw gi, toggee ci yàpp bi di lekk di sant Yàlla. Loolu mooy xéewalu jullit. Yàlla noonu lay defal ab jullit. Kon kër gi mën na ñàkk lekk, mën na ñàkk naan, mais bu amee sakina du feeñ, bu amee dal du feeñ. Kër gi mën na bëri lekk, bëri naan, lépp bëri, mu naqari. Ndax da ngay añ ba suur, naan ba pare, ñaari baat yoo wax balaa ngaa pare mbëkkanteeg ndaw si, wala xuloo am. Waaye li ngeen lekk léegi fu muy mujj du ci naqar. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mbokk yi, àjjana boo ko yoree da nga am noon boo xam ni pexeem daa bëri, ay moyen bëri. Borom bi da lay fàttali ne la samaam ba ma ko dugalee ci àjjana ju njëkk ji, am na ku xeexoon ba génne ko, te kooku du tàyyi, du bàyyi, du sonn, du gëmmentu, du nelaw. Fudayl ibn Iyad benn taalibeem laaj na ko, wala Harun Rashid benn taalibeem laaj na ko, ne ko yaa imaam, hal yanaamu sheytaan? Mu ne ko law naama marratan laftaraha nnas. Mu ne ko waaw cheikh bi, ndax Iblis dina nelaw? Mu ne ko bu nelawoon benn waxtu wala benn minute ñépp noppalu. Moom dundam dictionnaire am nelaw bokku ci, moom njabootam duñu nelaw. Kon borom bi bi mu nekkee xaw ma Adam bi mu nekkee àjjana, kan moo ko fa génne? Du Iblis moo ko nax ci jëmmam, ci jaar ci jabaram. Parce que lu bari su ko góor dee perte ci jigéen lay jaar, lu bari ci teraanga su ko góor dee ñàkk ci jabar lay jaar. Moo tax islam bëgg ñu sonn ci suñu jabar yi ba ñu nekk jigéen ñu dëgër, nga xam ni bunt yooyu moom dana nekk au moins 90% danañ ci të seytaane. Waaye boo jéemee defar kër gi ci miir yi, di peinture, di raax, di defar, bàyyi borom kër gi, ci moom la Iblis di jaar tas sa kër. Kon loolu mooy liggéey bi. Gis nga Aadama bi mu ñëwee bëgg a génne Iblis, bi Iblis ñëwee bëgg a génne Aadama, mënul jaar ci Aadama, fu mu jaar doxut, mu bàyyi ba Aadama am fu mu dem, mu ñëw jaar ci Hawa, ci moom la jaar ba tas këram. Moo tax borom bi ne yaa bani aadama laa yaftinannakum shaytaan kama axraja abawaykum min aljanna yanziu anhuma libaasahuma li yuriyahuma min sawaatihima. Gis nga borom bi subhanahu wa taala nee na ay yéen njabootu aadama, kon ñun ñii ñooy njabootam. Mu ne bu leen sàggan ba Iblis fitnaal leen. Baatu fitna la Yàlla dugal, fitna. Xam nga fitna dafa bëri ay façon. Ci ngeen di comprendre ci sunu kër yi àjjana la, bu ñu sàgganee fitna yàqal ñu ko. Foofu ngeen di comprendre loolu. Ndax ci première masse ga nga xam ne aadama ca la doon dund, pour Iblis nax Hawa, da koo dugal ci bëgg nguur.
Te xam ngeen nit dafa bëgg nguur, nit dafa bëgg alal, nit dafa bëgg texe. Nit moom lu dajaloo rek la bëgg, lu ndaw waxu ci dara. Moo tax bi Iblis di def premier plan, dafa jaar ci Hawa ne ko kaay ma wan la loo xam ni boo ko defee da nga am nguur gu dul jeex. Gis nga sa borom mii daa bañ nga opposé ko, bis boo defee lii rek mën nga nekk moroomam. Ndax Hawa ba Hawa nangu, fa dallahuma bi gurur, mu waruloo ko. Waruloo mooy la nga yuutu doo ko jot, mu yàqal la li nga amoon, wal iyaadu billah. Moo tax ñuy wax ni bokk na ci jikko jigéen bi gën a bon mooy jikko gëléem. Jigéen bi ngay defar pour sa kër baax du yore jikko gëléem. Du xam ngeen jikko gëléem. Gëléem garab bu mu xës ba tiim di lekk dootu ko gis, ba ca kanam lay xool. Bu taxawee ci garab gi, garabu soto gi muy lekk, danaa naagaaw pare dem lekk garab gële. Seetlu ngeen loolu. C'est-à-dire maanaam li mu am mooy ñàkk a doylu. Moo xañ jigéen ñu bari teraangay àjjanay kër, moo leen ko xañ, ñàkk a doylu. Lan moo tax? Parce que seen bët sàjjuñ ko ci li neex Yàlla, mais na nga koy xool ci li naqar Yàlla. Moo tax bis bu nekk lu rafet mooy nekk seen kanam. Kon borom bi nee na bu leen nangu Iblis génn leen seen kër yi, te mooy àjjana. Te bu leen génnee ngeen rafle de. Lu ngeen bërile bërile, bu leen génnee ngeen rafle. Góor loo bërile bërile boo tàggoog sa jabar rafle nga. Jigéen loo bërile bërile boo tàggoog sa jëkkër rafle nga. Loo munti am rafle nga. Parce que am na yére boo xamante ni valeur la, du yére booy sol te moo gën yére ba ngay sol, mooy borom kër. Maanaam jigéen bu amee borom kër am na yére, bu ñàkkee borom kër ñàkk na yére. Góor bu amee soxna am na yére, su ko ñàkkee ñàkk na yére. Kon yére boobu valeur la boo xam ne kenn waru koo foowee ci yéen ñaar. Te su ngeen sàgganee, première xeexu Iblis mooy pour génne leen ci kër gi, xañ leen àjjana, mooy fexe ba tàqale leen. Lan mooy tàqale leen? Mooy dox seen digg, di farq bayna al mar'i wa zawji. Su demee nag ba loolu mu réussir ko, mooy kër googu jóge na ci àjjana, mi ngi ñëw ci état bu safara. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon alayka bil asbab ya Abdallah. Kon jéema la réunir sabab yi tax àjjana bi sax, yi tax àjjana bi sax. Bul jàpp ni kër noflaay la de, déedéet. Adduna bi amul noflaay de. Ki gën a ñàkk bopp nag mooy ki jàpp ne kër gi noflaay la. Yow kër gi daal demal liggéeyi, joxeel dépense, lépp soxna say def. Góor gi tasawuree nii këram day yàqu léegi. Moom kay da ngay def la nga war a def ba pare di ñaan Yàlla tey sax ci continuer. Maanaam il faut nga nekk benn gardien boo xam ni pied ferme ngay yore pour sa kër baax. Mais boo ko sàgganee bàyyee ko jigéen ñi rek, kër gi day tas. Ndax jigéen Yàlla da ko bind mu nekk ku doy waar. Kon bokk na ci li jaadu ci ab jullit mu bëgg a téye këram muy kërul islaam, nañu jàngat aaya bi, waj'alu buyutakum qibla. Tey ñu bari ci ñun bunt boobu dañ cee daanu. Yàlla lu mu waxoon Haaruna ak Musa, jël leen seen kër yi def ko qibla, ay taxawal leen islam ci biir kër yi. Kër gi bu ngeen fi taxawalul islam da ngeen koy ñàkk. Kon kër islam moo koy téye. Du gàllaaj, du téere, du dugg xalwa, du woo kenn mu defal la kër gi toog, déedéet. Ndax gàllaaj jaaxalul iblis, jaaxalul seytaane, ndax alalam la. Téere jaaxalul iblis, jaaxalul seytaane, ndax alalam la. Dugg xalwa jaaxalul iblis, jaaxalul seytaane, ndax alalam la. Kon lii mën a tax nga téye sa kër mooy islam moo koy téye. Waaw, an takuna musliman musallama, nekk jullit boo xam ne jébbalu nga ngir dal. Loolu li ci jiitu nag mooy biir kër gi nga taxawalee ko jaamu Yàlla. Kër dañ koy taxawal ci jaamu Yàlla. Bi soxna si ñëw, bi doom yi ñëwee, lépp loo war a dugg am nga ci xudwa muy sa yonent. Muy tuut sax ba ni ngay tabaxee kër gi, même architecture du kër gi dafa war a islaame. Kon islam bàyyiwul daara. Kër gi ni mu war a jublu, ni mu war a mel, dafa war a islaame. Waruñ ko bind ci jamono, waruñ ko bind ni jamono mel, waruñ koo jëlee li xew-xewu jamono, déedéet. Mais dañ ko war a jëlee ni islam bëggee. Léegi nag ni islam bëggee du dàqu wanteeg jamono.
Loolu kay architecte yaa ngi fi, mën nañ ko, xam nañ ko. Mën nga jël sa kër, sa plan kër, tëral ko tëralin boo xam ne dana dëppoog jamono ba pare nekk këru diine. Waj'alu buyutakum qibla. Fexe ba kër gi toilette ya nekk toilette diine. Toilette yi fexe ba toilette yi bu ñu jublu ak xibla, bu ñu wan xibla ginnaaw. Xam ngeen yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafay tere nit di tuur ndox jàkkaarloo xibla mbaa mu won ko ginnaaw, muy tuur dugub jàkkaarloo xibla mbaa mu won ko ginnaaw. Loolu da koy tere. Kon ci biir kër gi programmel toilette yi noo koy programmer ba mu dàqoog ñaar yooyu. Nu dàqoog ñaar yi mooy ka dugg ci toilette bi bu mu jàkkaarloo xibla, bu mu wan xibla ginnaaw. Su ñaar yi dàqoo rek commencé ngaa dugal ci toilette bi kërug lislaam. Parce que loolu lu mat a bàyyi xel la. Parce que nit ki am na yenn ci borom xam-xam yoo xam ne nee nañ su fekkee ne am na lu ko miir danger bi bareetul, waaye ba tey dafay des. Kon jubbanti toilette yi sax da caa bokk. Bokk na ci soxna si nga taxaw nag ci xibla boobu ñu la sampaloo kër gi, nga fexe ba soxna si moom nekk nitu xibla. Nekk nitu xibla lan mooy soxna si nekk jaamukatu Yàlla comme yow. Yow ni ngay jaamoo Yàlla da nga cee war a tarbiya sa soxna. Ak a jafe te metti, ak a jafe te metti. Jigéen tënk ko ci ni nga mel moo gën a jafe. Loolu moo gën a metti xare Badr. Parce que jigéen mooy koo xamante ni jamono bu xolam seddee loo bëgg mu nga ca, su meree loo bëgg mu contre ko. Kooku nag léegi yow nan ngay def ba tënk ko ci xibla? Mooy da ngay moytu sa meroog moom di bari, da nga koy moytu. Comme xam nga ni bu kontaanee loo ko sant mu def ko, bu meree loo ko sant mu bañ, fexeel ba nekk ci diggante bi, moytul muy mer lu bari. Du nekk ñàkk fayda ci yow, déedéet, mais day nekk bëgg a samp sa kër muy këru islam. Ndax kat kër gu ñu bokkut du kër de, kër gu amul jigéen du kër. Moo tax borom bi ne wa'mur ahlaka bis salaa, sa waa kër digal leen julli. Ñu bëri ci ñun dañoo tayal ci côté boobu. Te fi mu gën a amee problème mooy dem su nit laa soxna si day muuru kon dina julli. Problème yu bëri mi nga am ci kër yi loolu koy indi. Soxna si dana muuru ba pare di sàgganee julli. Lu bëri la di am. Ngal la mbokk, bul yeewu suba teel rek nga jóg dem jàkka ja julli bàyyi soxna yi. Bu ko def de, boo ko defee def musiba de. Xam nga Iblis ku doy waar la. Yow jàpp nga ni kii day muuru warta sàgganee julli, mais gis nga da ngay jóg di waajal diggante bi, Iblis roof ko gëmmentu bu yàgg. Waaw, nga dem moom du julli. Ñu bëri ci ñun dañuy dem jàkka ja ba ñëw doog a yee seen soxna. Waaw, ndax lii moo war a am? Noonu la mel. Sa soxna nekk jigéen ñu koy bindal bàkkaar, nga ni man naa dem ba pare moom mu dooga. Bu fekkee yéene nga ko àjjana it du lool de, déedéet. Kon fexeel ba boo jógee balaa dara, fexeel mu jël wàllam comme ni mu koy jëlee. Na jóg ba mu leer la ni day julli. Ndeysaan suñu benn wayjur xam nga lu mu daan wax? Jóg leen julli balaa ñu leen a jullee. Xam nga lu jigéen ñiy wax? Diw bu yeewoo rek ñu fat. Moom balaa dem fenn dana fëgg ñépp ba ñépp jóg, ba mu leer ko ni jóg nañ ba jàpp ba tàmbale mu doog a dem. Loolu munoo toog bañ ñi asalaat xayru mina nawm nga doog koo def, boo ko defee du sotti. Kon ndax kon fajar war ngaa nelaw ba diggante fajar ak yooyu des 15 minutes? Kon da nga waroon a teel a jóg balaa waxtu boobu, ndax kii ngay bëgg a yee dafa ànd ak seytaan, mooy jigéen. Seytaan da koo yomb dugg. Kon boo ko bëggee def ci 2 minutes 3 minutes du sotti, déedéet. Il faut nga taxaw bu mu jóg di julli, bu ci bañ ku la dégg, parce que sa teraanga bi nga nar a ñàkk soo deful ndànk ci moom mi la nar a jaar. Kon fexeel ba muy julli. Waaw, ku julli farata yi te ndax sunna yi dana mat? Ah, allahu akbar. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na xadis bu wér, bu wér wér, ñaan ñaan bu rëy, nee na yal na Yàlla yërëm góor gi tëdd ba guddi mu jóg jàpp ba pare soccu, Julli yee soxnaam ne ko jógal julli, su bañee mu wis ko ndox, su bañee loolu du farata de, loolu naafila la. Yonent bi ñaanam googu moo tax ñaan bi dana nangu waaye yombut de. Nga jóg yee soxna si. Ñun problème mu góor ñuy naafila lañu am, ñun problème boobu la ñu am, wallahi problème boobu la ñu am. Te ñun ñëpp ku ci toog waxtaan ak sa bopp da nga xam ni problème boobu la ñu am. Xam nga suñ jigéen ñi kenn xalaatu cee ñeme yee borom këram, déedéet. An kay booy doogal labate rek ngay dugg ci kër ga, allahu akbar, waaw julli ko ba mu rafet lool. Boo deful ndànk rek def musiba. Ndeysaan dafa am benn kii boo xamante ni dama koy faral di nettali lu bari. Sama benn jigéen mbokk bi ko doon labat, saa bu ñëwee ci kër ga rek julli, bi muy doog a sëy si julli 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 subhanallah. Dem ba ci yàgg rek soxna si woolu ma ma ñëw, mu ne diw dama ko wax na ma may baat mu bañ. Ma ne ko subhanallah, loolu kenn du ko wax. Boobu maa ngi ci école bi di jàngale. Waa léegi demal, su ma wàccee midi dinaa ñëw. Ma wàcc midi ñëw, mu ne ma oustaz, kii bi may labat dafa julli suñu kër ba sam papa sopp ko. Naa mu ne asalaamaaleykum ala sayyidina rabbi, allahu akbar, rafetal ko rafet ba pare, ay waay masha Allah, ki jullikat la waay. Oh, loolu la jàpp. Ndekk yow am na ñuy labatee julli de, am na ñu koy labatee de. Laaja gaa yi bu ñu xamee ne mbokk bi day jilbaab, boo ñëwee allahu akbar, alhamdulillah. Soxna si mi ngi nii, ñu ngi 6 mois de mariage, dama koy yee julli mu wéq ma. Ma ne ko subhanallah, mu ne ma naa wax. Mu ne oustaz man damay sonn quoi, xam nga birig yi dafa diis quoi. Subhanallah, ah birig yi dafa metti, waaw loolu rek la quoi, mais bañu ma julli. Astaghfirullah. Yàlla nañu Yàlla defal tawfiq, Yàlla jéggal ñu suñuy bàkkaar ak suñu rëcc-rëcc. Am na loolu yombut yombut yombut, Yàlla moo lay defal tawfiq nga mun ko, boo ko mënee bu ko bàkkoo, ndax pour mu sax mooy problème bi. Gis nga loolu, julli nga jóg yee soxna si mu julli ñaari rakka, loolu yombul de. Kon bu ñu amee problème mu góor ñuy naafila guddi, ndax du ñu am problème mu jigéen? Kon la chaque ne dañ koy am. Moo tax fexeel ba julli faraid yi teg ci sa bakkan, teg ci sa bakkan. Am naa sam benn xarit ku ma naw loola, ba fi muy liggéeyee bu toogoon ba portable montre am sonné heure julli rek mu woo soxna si ne ko mbaa yaa ngi waaj, waxtu wi jot na de, maa ngi julli de. Dama ko cee ñee boo xam ne même service am fi muy liggéeyee tisbaar du ci bàyyi benn, moom heure bu nekk mi ngi fexe di communiquer ak soxna ci waxtu yi. Wax ma ne jigéen ñi dañoo mën a fàtte, il faut ñu fàtte loolu. Da koy wax banaan ko soxna si xoola loo jàpp bàyyi ko julli, man lenn rek ngay def ci kaw suuf sama xol sedd mooy julli. Moo tax it Yàlla may na ko soxna su mën a julli, Yàlla na Yàlla dëgëral leen. Kon kooku tamit da ngay fexe ba kër gi nekk kërug jullikat. Pour kër gi nekk kërug jullikat nag mooy waxtu juróom yi ca jàkka ja la, mais nawaafil yi ci kër gi la. Fexeel ba jàngal soxna si nu ñuy jullee. Ñu bëri ci ñun ay ahlu sunna lañ, mën nañoo julli, mais seeni soxna mënuñ julli. Waaw, seeni soxna mënuñ julli. Boo leen laajoon julli yonent bi wala nu ñuy jullee, soxna yi dañuy tatone, dañuy tatone, parce que da ngaa fàtte ni kii nga yore da nga ko war a jàngalaat julli, da nga ko war a jàngalaat jaamu Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa digal jullit ñi ne leen digal leen seeni soxna ak yéen ngeen julli comme ni may jullee, rawaahu Muslim. Wax leen seeni soxna ak yéen ngeen di jullee comme ni ngeen ma gisee may jullee. Kon war ngaa góorgóorlu ba soxna si mën a julli. Jigéen ñu bari pour ñu julli danoo yàkkamti, parce que xamaguñu lan mooy ruuxu salaat. Kon nag fexeel yow miy julli nga tënku ci julli yonent bi ba di ko def ci kanamam, di ko ko wan. Léeg-léeg dee ko laaj faraidu salaat, léeg-léeg dee ko laaj bu julli yàqoo nan lañ koy defaree. Lii ay mbir la yu ama am solo, jar na sax nga teg ay cadeau, nga teg ay cadeau neexalee ko sa waa kër pour ñuy góorgóorlu ci loolu. Bul tayel, parce que boo tayalee rek musiba am. Ki nga xam ne da ngeen a ànd ci àjjanay àdduna bii ba mu baax, da ngeen a war a ànd àjjanay àllaaxira. Kon nag bul jàpp ni rek moom jigéen la doo ko kii ci julli, loolu baaxul. Beneen bi bokk na ci danger yi tas suñu kër yi, Mooy xataru sixar wa saxara, mooy sàggan ba sunu soxna yi di dugg ci njabar. Te tey wal iyaadu billah, tey hammatil balwa, ah hee, bëri na de, neexut wax nag, mais bëri na. Te loolu ñu bëri tey ci jigéen ñi, lu dul ñu Yàlla yërëm, bal même ba ci góor ñi sax da nga ko ci fekk. Ba ci góor ñi da ngay fekk góor ñoo xamante ni dañuy dem ci ay njabarkat, dañuy dem ci ay gisaanekat.
Man de ay jigéen laa gis ay sëriñ jabarkat, man kay maa ko gis.
Am na ci ay góor mu ngoog. Xam nga loolu danger la. Ndax lan moo tax jigéen mën a def loolu? Ragal dana ko sabab, fiir dana ko sabab. Lu bari ci jigéen bu fiiree rek seytaane mën na koo ommat bu dugal ko ci njabar. Ndax fiir ga koy waral mooy day bañ wujju. Bañ wujj boobu bu jàppee ni da nga koy utal wujju, xaritam mën na koo dugal ci njabar. Xam nga danger bi ñu gën a am léegi mooy sa jabar dina njabar te doo ko xam, dina njabar te doo ko xam, parce que jigéenam moo ko koy defali, wala yaayam moo ko koy defali, wala magam moo ko koy defali. Yow kay xam naa ni ibaadu nga noo de, waaye man baal ma de, man sama sëriñ bee ni mu dëgëree bu la nangamee rek, moom it mu ne waaw. Loolu nan la ñuy def ba suñ jabar yi moytu njabar? Mooy la budda an nagrusa al aqida fi qulubihinna. Il faut ñu dugal pas-pas bu leer ci seeni bopp, dañ koo xeeb. Toujours di leen xamal ni gàllaaj, njabar, gisaane, seet yii musiba la yoo xamante ni képp ku ciy dem sa àjjana ma ngay màbb, yaa ngi tabax sa safara, wal iyaadu billah. Te dañuy dund jamono boo xamante ni loolu dafa tasaaroo. Rajo yi dañuy gisaane, télé yi dañuy gisaane, foo tourné léegi horoscope, foo tourné gisaane, foo tourné émission da ngay woote ñu wax la noo sant, noo tudd, noo nangam. Yàlla mi mu tim xam matul semaine. RFM laa jàpp ay côté 11 heures, ñun émission bi lañ ko tuddee voyance. Kuy déglu rajo xam na li may wax, voyance. Benn jigéen mi ngi woote, mu ne dafa gént ay dàll yu rangaloo, waa ji ne ko dafa dëpp wala mu ne ko dëppuwul, mu ne ko boo sàgganee léegi nga am wujj, boo sàgganee wujj dinañ ci sàggan. C'est-à-dire kon mi ngi tas këru jàmbur yi, te jigéen ñu bëri dañ koy def. Ragal nañoo dem fële, parce que léegi da ngay dégg sax même ci ni ñuy kii émission bi dañ la naan caaxaan, xaw ma pex tiit jeex na, dinañ la wax nooy saraxee, nooy defee, nooy nangamee. Ñu ngi koy def ci RFM te ci yeneen rajo yëpp ñu ngi ko fay def. Beneen bi gën a danger mooy dañuy gisaane ñoom ci seen biir. Léeg-léeg ndaw si nekk su nit, magam nekk gisaanekat, fu mu ñëwee gàddu juróom-ñaari juróom-ñaari pettaawam wala fukki pettaawam ak ñaar. Man xeex naa ci ak suma mag bu jigéen, man kon waxuma keneen, suma mag bu jigéen xeex naa ci ak moom. Waaw, nga xamante ni Yàlla mënatu ma ñëw ci kër ga fekk ko mu naan nii, man ko na deñ. Ah yow lii la may sa mag nangam, may sa yaay, yaay new fi, ma ne ko na deñ baa ca biti. Coow ceeg moom ba loolu xaw ma kan may ñemeetu koo dugal ci kër ga. Kon lu mel noonu xoola, sama mag la day ñëw ci kër gi, war na fa ñëw, loo ci mën mënoo ci dara, mais buy ñëw di yendu ci kër gi boo seetlu war a mu commencé leen a gisaaneel. Léegi nag sa waa kër ñu ngi toog ci lan buntu jahannam, wal iyaadu billah. Danger bi nag léegi bu ñu demee ba nangu loolu, mu des beneen plan, mooy takk gàllaaj ak yu mel noonu. Nga ne ma duñ ko def, man la ah kay. Borom jabar yi na ngeen seetlu jigéen ñi da ngeen baal ma nag. Am na jigéen ñoo xam ngeen fu ñuy takk seen gàllaaj, xam ngeen ci fer yi ñuy takk. Waaw dars moo tax koy leeral, fer yi ñuy takk la de. Yow nga topp ci fer yi gësëm rek, ndeke yaa ngi gësëm fer yu lay yëngal. Am na de, na ngeen ko seetlu de, seetlu leen ko de, te ngeen def ci très attention. Astaghfirullah. Dars doo nga tam moo ko, mais jubluwuma ci sax wax lu bon wallaay. Waaw, na ci fer yi dañ ko ci def. Am na per yoo xamante ne genre per yu ñuul la, ñu naan ko bloc, ñu ngi koy jaay. Xam nga lu ñu koy jaayee? 1700 lañ koy jaayee. Mën nañu dugal xaatim ci biir. Bu ko defee nag nga tiim fere soxna naan bii moom xaw na maare, fekk dee nga bu yàgg. Am na ñoo xam ci seen létt lañ koy def, ci seeni létt dañ ko ciy def. Li gën a grave, kenn nettaliwu ma, am na ci jigéen boo xamante ni ci dàllam la ko def, mooy dàll yi ñuy sol karbat yi, ci la dugal affaire bi ba pare creuser ko. Da nga koy xam, da ngaa mën a ñëw téye dàll bi di fóon ndax am na gàllaaj ak lu dul loolu. Kon yu mel noonu danger la, te seytaane soxlaatul jigéen ñu bon ñi de, déedéet.
Mais ci ñu kër yu baax yi la jëm pour tas ko, pour tas ko. La ilaha illallah, yàlla nañu yàlla musal, yàlla nañu yàlla musal. Am na ci ñoo xamante ni xoola, xam ngeen langal, waa Dakar nag dégguñu olof, xamuñu lu bëri. Xam ngeen langal, am na ñu koy wooye gàllaaju yoor. Yoor jigéen ñu bëri dañ koy takk seen lal yi. Moo tax léeg-léeg boo toogee tuuti tëddal ci ron lal bi yërndu, duggal ci biir yërndu. Léeg-léeg nga gis ñu takk benn affaire mu naan nii, yow la ñu yoor foofu, de ko xool. Léeg-léeg xoola bopp lal yi, léeg-léeg yëkkatil matelas bi yëpp fuyete, morso bu fa dajaloo ubbil nga tas nga xool. Njegenaay indil nañ ma ko sam place matul 3 semaines, njegenaay boo xam ni dañ koo gàllaaja gàllaaj ba mu fees tel tel tel, man maa ko dagg sam place. Waa ji dafa ñëw di wax, ñuy waxtaan, ma ko ciy wax, mu dem ba ci yàgg affaire bi xel mi daal, mu ne ma ndaw sax saa bu ma tegee sama bopp ci njegenaay bi rek dootuma xam dara. Ma ne ko indil njegenaay bi, mu dem indi ko ci kanamam la moo ko dagg. Dafa taxaw naan allahu akbar, subhanallah, allahu akbar, subhan. Ma ne ko déet bokk defal ndànk xoola, yaa tëdd nga ci ñaata kii bu yaa xiir yee tax sama bopp bi toj. Dee leen seet de, dee leen vérifier de missile yi sol yeeg yëpp dañ koy def ci suuf. Di ñaan bu baax yàlla dimbale ñu. Seytaane mbokk yi fu ne lay dikkee nit, dina dikkee jigéen ju baax nax ko, dana ñëw ci góor gu baax nax ko. Du dañoo bon, wax naa la léegi ñaari illa yi, li ci bëri fiir da koy def, ragal da koy def, dina ko def, parce que bu bañee wujje mën na cee dugg, bu ragalee mën na cee dugg. Am na ci ñoo xam ne ñu ngi koy def ci nunus yi ci biir kër yi, nunus yooyu nga xamante ni da ngay samp ay nunus segg ak muus ci biir kër gi, ci la ñuy sol affaire yi, wal iyaadu billah. Kon bokk na ci troisième danger bi ci këru jullit nga koy bàyyi xel, mooy taaliqu suwar wa tamasil. Nga bàyyi biir kër gi, salon beeg fépp ñu fay def ay photo, suweer fa ay photo. Xam ngeen lii yow sa diine moo ko tere. Ay photo sëriñ moom waxuma ko, yooyu moom jaamu xërëm la. Photo fa sëriñ yi dugal ko sa kër, jaamu xërëm bu mat la. Na gaa yi doon def ci Laat ak Uza moo fi nekk rek, moo fi nekk rek. Mais bii moom, bii danger bi mooy ndaw si mariage am, photo ya mu ci jëloon day jël def ko ci albumam, mbaa mu def ko ci néeg bi, mbaa mu wékk ko fenn. Heure boo duggee yaa ngi koy gis. Te loolu xam ngeen ne loolu musiba la, bokk na ci musiba yi gën a rëy. Ndax yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax na ni inna al bayta alladi fihi suwar la tadxuluhu al malaika. Kër gi nga xam ne am na ay photo, am ay suweer, yonent bi nee na malaaka yi duñ fa dugg. Yan malaaka? Yërmande duñ fa dugg. Kon yow sa biir kër mi ngi tas te bàyyi woo ko xel, parce que néeg bi am na ay photo, salle bi am na ay photo, fauteuil yi noonu. Góorgóorlul ba tapis yi ngay jënd, yére yi ngay xotti, góorgóorlul ba sàmm nu ko islam jëndee. Xam ngeen ni góor moo war a xottil jabaram, góor moo war a xottil jabaram yére. Su loolu mënta ñàkk, bu koy jëndal nañu ànd ñoom ñaar. Jigéen du li mu bëgg rek la ñuy def, léeg-léeg mu bëgg lu bakkane te loolu diine nangu ko. Bépp jigéen buy muuru laax, yéreb jigéen nga jël yére bi ne nii xool gis, xaraam na sa jabar di ko sol. Yére bi xoola nga teg sa kanam nii rek mu yaraax ba mel ni kolobaan, bu ko sa jabar sol. Kon loolu yow dafa war a fatt, an yakuna fadfadan, dafa war a fatt lool. Yooyu pour mu def ko nag il faut nga yar ko ci, di ko xamal danger yi, di ko xamal ba mu xam ne lii baaxut. Parce que nit mënoo ko sàmm tout le temps, yàlla rek mën a sàmm. Mais boo fexee ba mu xam li ëpp solo, amaan na yàlla mën na laa dimbali. Te it nga bañ di fàtte, del seetlu nag. Kon loolu ci la bokk. Photo yooyu dem na ba sax am na ñoo xamante ni asuwarul mujassama dañ koy def ci biir kër yi, nga xamante ni jënd ci bagage chinois yi ay segg ak ay golok lu nekk dugal ci biir, rafetale biir néeg beeg yooyu yëpp. Jullit bi da nga koy sàmm. Am na lu mën a rafetal néeg te du doon lu xaraam. Kon nga ne ko soxna si lii de wax dëgg yàlla lu rafet nga ci jublu, mais am na lu mën a rafetal néeg te du xaraam. Kon utal lu mel nii, utal lu mel nii, wala yow nga uti ko ñëw indi, te nga moytu ci utin ba. Islam, inna allah la yuhibbul musrifin. Am na yoo xam ne moom islam bugg ko, yàllaa ko tere, yàlla buggul yàq. Yenn meuble yu bëri yi di ko jënd mu ci yàq xaalis bu bëri, te alal boobu dañ la koy laaj yowmal qiyam. Nga dem yowmal qiyam yàlla dina laaj nga naan ko nunus laa ko jëndeek ay nangam. Kon kenn terewul nga jënd ay meuble, mais na doon yu yem te rafet. Te boo seetloo ñi gën a xam xam nañ ni yi simple yi ñoo gën a rafet.
Mais jigéen bëggeewul lu mel noonu. Mbokk yi, bokk na ci danger yi nga xam ne mi ngi ñuy xaar ci kër yi, bokk na ci bàyyi julli, muy tarku sala. Loolu ci doom yi, ci jabar yi, ci sœur yi, ci frère yi, day rogalaat ba ci biir kër gi. Parce que ki dul julli rek virus la. Bu nekkee ci biir kër gi te du julli rek, kër gi commencé na am virus. Bu fa seytaane yi dugg ci moom lay jaar. Comme bàyyi nga ko ba mu bañ a julli ci biir kër gi, moo xam sa frère la, sa mag la wala sa rakk la, rus nga ko ba bàyyi ko mën a ci biir kër gi te du julli, yëgal ni ubbi nga fenêtre pour iblis dugg. Yaa ko ko may. Lan moo tax nga ubbil ko fenêtre? Mënta jaar ci yow, mënta jaar ci sa jabar, mais sa mag lay jaar. La mag lay jaar. Comme rus nga ko nag, comme xam nga ñun aada daf ñuy yàqal lu bari. Aada mooy munoo wax sa mag lu ñaaw, munoo koo def lu bon, mais nag am na foo xam ne bu fa desee da ngay taxaw nag ne ko nag man sama bàmmeel, yow sa bàmmeel, mais lii moom wax dëgg Yàlla ci biir kër gi bëgguma ko. Lii dañoo war a taxaw. Nit ki da nga war a fexe ba ñu xam sa couleur. Jullit du yore melokaanu ndox, lu ñëw nga nuroog moom. Bépp jullit bu sampee noonu kër, kër ga ci tas lay jëm, wal iyaadu billah. Gis nga waa safara biñ leen laajee lu leen fi dugal, dañuy julli wuñu, xaalu lam naku. Très bien. Bokk na ci nga fexe ba sa jabar xam aada yi bu indisposé ci yi mu war a julli, yi mu warta julli, su lii ñëwee lim ci war a def. Loolu da nga war a fexe ba sa soxna maîtriser ko. Loolu jarul ubbi téere, jarul ubbi daara. Mën ngay toog di waxtaan ak ñoom di leen ko xamloo. Wallaay da ngay dugg ci kër laaj ñu ñuy sangoo janaba, ñu bari munuñ ko. Ci ay jigéen ñu bari munuñ ko. Dem nañu benn dëkk, xam naa ni Juuf nekk fa, mi ngi koy fàttali ko, defe naa dëkk boo xamante ni bi ñu duggee ci biir dëkk bi ñu def waxtaan, man mi maa def waxtaan ba tamit di waajoon ñu ubbi laaj yi. Bi ñu laajee sangu sangu, maire dañu wax luy loolu, luy loolu. Paa bi borom dëkk bi am na 114 ans, 114 ans. Paa bi moo jël rajo bi ne ma oustaz, dama lay laaj nan la ñuy jullee, ñépp xaqataay. Ma ne non, bu leen reetaan. Comme kay wax dëgg Yàlla jigéen ñi mënuñoo sangu janaba kay, wax dëgg Yàlla julli war nañ koo laaj, war nañ koo laaj. Te xoolal li gën a doy war ci pénc mi ñuy waxtaanee, rajo jàkka ji la ñu taal, rajo jàkka ji lañu taal de, paa bi di laaj loolu. Kon yu mel nii day am. Léeg-léeg nga laaj jigéen nan la ñuy sangoo set, du ko xam. Léeg-léeg nga laaj jigéen masala aqdiya yu oyof yi, du ko xam. Léeg-léeg da ngay toog sa kër, sa jabar juum juum boo xam ne xaw ma bàyyi nga ko xel wala bàyyiwoo ko xel, fekk ñàkk bàyyi xel la. Léeg-léeg nga toog di nga soxna barke yonent bi, ci da nga koy dégg ci biir këru ahlu sunna, sa jabar ne barke yonent bi, waaw, wala barke téere maam Yàlla. Xam nga bëri nuñ koy waacee yu mel noonu, da nga koy soxna subhanallah, lii kenn du wax lii, yonent bi am na barke, mais barkeem kenn du ci waat. C'est-à-dire nga leeral ko, bul xeeb, parce que léeg-léeg nga xeeb xal wala fettantaan mu taal sa kër. Kon fexeel ba yooyu nga boole ko ci. Beneen bi bokk na ci liy tax suñu kër yi ihmaalul azkar alwaarida fi sunna, mooy sàggane azkar yi nag ci jabar yi ak doom yi ba ci borom kër yi. Même borom kër yi dañuy sàggane loolu léeg-léeg. Te bokk na ci sàggane, waxoon naa ko bi parce que dugg sa kër nuyoo woo, mooy yow yaa njëkk a simpi garabu barke ci sa kër. Sa kër heure boo duggee dangaa war a nuyoo, loolu moo jaadu. Nuyoo bi yonent bi nee na boo ko defee yakun barakatan laka, day nekk barke ñeel la ak sa waa kër. Kon dee ko def. Soo duggee néeg, sa néegu soxna wala néegu kenn, asalaamu aleykum wa rahmatullah, même bu fa kenn nekkul nuyool, tahiyatan min indi anfusikum. Mais da ngay tàmm maa ko moom, maa ko moom, maa ko moom ba sàggane ko. Soxna si mën na jóg léeg-léeg sax bëgg la nuyu, xamu ko rek mu jox la loxo, jox la ko baax na, mais kalimatu salaam nañ ko ko jàngal ba mu xam ko. Bokk na ci buy dugg toilette, yooyu war nañ koo xam. Buy génn toilette war na koo xam. Buy dugg néeg ban tànk lay dugal, buy génn ban lay génn, buy tëdd nan lay tëddee, su tëddoon ba digg guddi yeewu nan la war a def. Ñu bëri ci ñun boo ko laajoon góor ñu bëri tey tëdd sàngoo mbàjj tiit ci nelaw wala nga yeewu saw yi ba ñëw, boo tëddee noo war a def? Te maa laaj loolu bokk, ah problème.
Nga tëdd ba guddi di nelaw ba ci yàgg yeewu dem tuuri ndox wala leneen, nga ñëwaat rek jël sa darab sàngoo. Subhanallah, yonente bi nee na bul def noonu. La tadri ma xallafaka fiihi, xamoo lu la wuutu sa ginnaaw. Te seytaane jinne ak ñëpp dañuy dëkk ak ñun ci kër yi. Te mbokk yi, xam ngeen ni jinne jullit yi ni ñuy dëkkee ci kër yi noonu la jinne yéefari di fa dëkkee. Gis nga borom kër bu nekkee ci kër du naafila du julli, jinne ya fa nekkoon di jaamu Yàlla dañ koy mere, ya fa nekk duñ jaamu Yàlla dañuy kontaan. Yonent bi nee na boo jógee guddi wala nga yeewu génn bàyyi mbàjj mi jóg defi dara ba ñëw, boo ñëwaatee neel bismillah, fëgg ko ñetti yoon, lu fa munti nekk génn. Ay dem ñëw saw ba jag dugg sàngu rek wësa mën a wooy tiit. Jiit mën na laa matt, jaan mën na laa matt, jinax mën na laa matt, jinne mën na la faa mbëkk. Kon yu mel ni jarul xeeb, da nga ko war a jàngal soxna yi. Su demee ba ñëw ne fëgg, fëggal, fëggal, bismillah, fëgg, bismillah, fëgg ba muy ñetti yoon nga doog a sàngu. Lu ci duggoon day génn. Yu mel noonu buñ ko xeeb. Beneen bi xamal ko bu demee marché na tudd Yàlla, ndax marché bërëbu seytaane la, na fa dem tudd Yàlla. Beneen bi xamal ko buy togg nay tudd Yàlla, buy fóot nay tudd Yàlla. Xam ngeen yooyu nekkul mbir yu yomb, te yooyu yëpp jarul xeeb. Léegi-léeg nga gis koo xamante ni day sàggane loo xamante ni mën na koo yàqal yàq-yàq bu mag a mag. Kon loolu fexeel ba tarbiya ci soxna yi. Kon loolu tamit bokk na ci li ñuy dimbale ci suñu biir kër yi. Beneen bi mooy ak tilfaaz wa dararuhu. Télé yi ci kër yi day tas kër, day tas kër. Tey nag néew na kërug jullit booy dugg lu dul télé ma nga fa. Kon kay ñun ñoo jël iblis dugal ko suñu kër yi. Xam ngeen ni télé ku nekk xam na ni baax na, waaye aka bon. Boo nee télé baax na, neel aka bona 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 bon, mbonam moo ëpp baaxam. Te boo seetloo suñu télé ci suñu dëkk baax amu ci. Man li may jaaxal kay mooy ki ne suñu télé yi réew mii baax na, man kooku mooy sama problème. Suñuy émission ak suñu lépp lan nga ci gis luy dimbale jullit? Amu ci. Léegi nag fexeel ba jigéen ñi nga tarbiya leen, tarbiya leen ci ñu moytu image lu bari, parce que plus que ñuy seetaan ay awra, parce que boo xasee ba seetaan théâtre yaa ngi seetaan awra, yaa ngi déglu musique. Boo xasee ba seetaan film yaa ngi seetaan awra, yaa ngi déglu musique, yaa ngi seetaan lu xaraam. Te image buy fóonante mook jàkkaarloog ñaar ñuy fóonante ñoo yem benn att ci islam. Même journal bu ñaar fóonante sax boo ko xoolee mi ngi mel ni góor ak jigéen di fóonante nga xool leen. Loolu islam dala koy tere. Léegi nag nga bàyyi télé bi ci biir kër gi, théâtre yi ay mbëggeel, musique bi dañuy teg. Boo waxee ñu ne la mook théâtre bi ànd, mais tubaab bi xam na parce que mbokk iblis la, daf la ko bëgg a déglu loo mënoo ci dara. Même bu ñu tegoon lu ama am solo boo koy déglu, boo deful ndànk ñu mixé ci musique. Mais loolu bokk na ci bi gën a naqaree xeex nag. Télé moom boo ko indiwul sa kër fitna am, boo ko fa indee kër gi tas, parce que mënoo sax rek ci continuer rek topp topp di mit di bàyyi rek, loolu mënoo ci. Kon fexe ba tàmmal waa kër gi, xamal leen danger yi, ñu koy gën di moytu. Bokk na ci dak iqtinaaul kilaab fil buyut, yar ay xaj ci kër yi, loolu jullit da koy moytu. Am na fuñ ci maye permission. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ma min ahli baytin yartabituuna kalban illa naqasa min amalihim kulla yawmin qiiraat. Nee na amul benn kër gu ñuy yeew xaj lu dul chaque jour seeni jëf lu tolloog jabalu Uhud dana ci wàññiku. Ah, loolu la yonente bi wax de sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag mu def istisna ci ñetti mbir, mu ne ba mu def ñett, illa kalba saydin, xaj buy sàmm. Xaj buy sàmm du nekk ci kër, ci àll lay nekk. Aw kalba xarsin, wala xaj boo xamante ni dañ koy jëfandikoo ci tool pour golo yeeg yu demee noonu mu sàmm leen. Aw kalba ganamin, wala xaj boo xamante ni day ànd ak jur gi pour bukki bañ leen a laal wala leneen. Bu dul lii boo ko bàyyee ci biir kër gi, bis bu nekk kenn ku nekk sa jëf ci biir kër gi ñàkk nga ci lu tolloog qiiraat wal iyaadu billah. Fi may jeexalee bokk na ci aklul xaraam. Kërug jullit boo moytoo lekk lu xaraam rek jaamu Yàlla yomb la, mais plus que ngay lekk lu xaraam yaram bi di gën a diis, da ngay diis, parce que kullu laxmin nabata ala xaraam fannaaru awla bi.
Bépp suux bu sax ci lu xaraam, alalu péemi, alalu carte, alalu riba, alalu faytoo bortoo, yooyu nu ñu ko moytu, wax suñ jabar ñu moytu ko. Surtout tontine yi suñu jabar yi dugg, balaa moo dugg ci benn tontine na la leer. Seen natt yi xoolal, sàmmal, jàngatal. Xanaa xamoo ne mbokk yi, këru ahlu sunna mooy kër gi gën a bëri coow, ndax boo nekkee bëgg sàmm lépp da nga sonn. Mais nag jéemal boole ci nag di ñaan Yàlla subhanahu wa taala. Bokk na ci bul sàggane mukk ñuy carte ci kër gi, bu ko nangu. Bu mu doon say xarit, bu mu doon say frère, bu mu doon say mbokk, bu mu doon mbokk say soxna. Sa mbokk soxna mën nañoo yenn si kër gi, ay cousin ay cousin ma ke nangama ñëw ci kër gi, génn seen peeru bolot di bolot, bu ko nangu. Tux tamit dafa bokk ci liy tas kër, nañ ko moytu, parce que tux dana tas kër ci wér gi yaram, ba pare islam da koo tere. Kon loolu nañu ko moytu bu baax a baax a baax. May jeexalee nga tànn say jabar ñi muy àndal, musaahabatu ahlil fujur day tas kër. Sa jabar fexeel ba bu mu ànd ak ku bon, bu mu ànd ak ku baaxul, bu mu ànd ak kuy saaga, bu mu ànd ak kuy xas jëkkëram, bu mu ànd ak kuy xuloog jëkkëram. Ndax xanaa xamoo ni li olof wax rek, wan ma sa xarit ma wax la sa jikko. Bis bu ànd ak jigéen boo xam ne heure bu ko neexee wax jëkkëram lu bon, da ngay xëy sa jabar wax la ko, doo ci mën dara. Boo xam ne moo du Fatima mi ngi koy wax jëkkëram, loo ci mën? Xool leen Umar ibnul Xattaab ci jamonoy saxaaba yi. Umar dafa jot ak soxnaam, soxnaam wax ko kàddu bu metti Umar. Umar tëb ni ko da ngaa dof. Mu ne ko moo yow yonent bi ñu koy wax loolu, demal këram. Umar bàyyi foofu dem fekk yonent bi ñu koy wax loolu. Xool xam kon jigéen dañuy royante, dañuy royante. Comme moom gis na fële ñu ko fay def, kon moom valable na mu mun koo def Umar. Ndeke wax jam ko wax Umar moo wan Umar ni am na kër yonent, Umar dem fekk ko fa. Umar bu ñëwee dafa tiit, bàyyi ba wax ñu jeex, mu jël benn bantam di ko jam Xafsa, naan ko yow yaa ñàkk jom, Aysa la gën a rafet, Aysa la dàq, moo la gën a ragal Yàlla, moom la yonent bi gën a nopp, boo toppee Aysa mu tax sa sëy. Ba yonent bi ne Umar bul defal sa kër, defal sa génn sama kër, baal jàmbur. Waaw, kon allahu akbar, Yàlla nañu Yàlla jàmmal jàmmaleen. Kon mbokk yi, hadihi al axtaar tuhaddidu al buyut wa tudammiru, yii day tas kër. Nañ leen ci góorgóorlu bu baax a baax, tey ñaan Yàlla nag. Bu ñu fàtte de, rabbi aslih li fi dhurriyati. Da ngay ñaanal jabar di ñaanal doom. Yàlla maa ngi lay ñaan sama jabar jub, sama doom jub, ndax bu ñu jubee mu jub. Rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina qurrata ayunin waj'alna lil muttaqina imama. Te fexe nag li ngay tere nga bañ koo def, li ngay digle nga jiitu ci incha allah. Su lii amee am naa yaakaar Yàlla dinañu defal tawfiq. Dars bii di ñëw nag ñu ñëw ci ni'matul abna incha allah. Yàlla nañu Yàlla jàmmal jàmmale. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.